Saar la woowu 40 aaya la. Mi ngi nekk 173 baat, 900 xaraf la ak 70. Yàlla ngi ciy tëb rek di wax mbiram bis penci buy àdduna bi tukki. Moo tax mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Amma ci lan? An maa la woon. Mu jël maanaam nuun ga idxaam ko ci miim gi. Maa jooje mu xasaf ko nag ndax xarfu jar wi ko tàbbi. Waaye an maa la woon. Moo tax mu ne amma ana ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante. Bu ko defee xanin na ba i ci solo alazimi bu màgg ba. Allazi ba nga xam ne hum ñoom muxtalifuuna way wuutee lañ fii ca moom. Kàllaa mbir mi xoyo feehut ni ngeen ko xoyofalee. Kàllaa mbir mi demee hut ni ngeen ko yaakaaree. Sa yaxlamuuna xalse nañoo xam. Summa kàllaa topp mbir mi demee hut ni ngeen ko yaakaaree. Dafa ko tëkiit sa yaxlamuuna xalse nañoo xam. Alam naj'al ndax defuñu ñun Yàlla al arda suuf mihaadan muy lal. Bu la neexee tëdd, bu la neexee toog. Wal jibaala ñu def doj yi awtaadan ñi ay daaj ñoo ko dëgëral. Wa xalaqnaakum ñu bind leen azwaajan ngeen nekk ay xeet, ñu góor ak ñu jigéen, ñu baax ak ñu bon. Wa ja'alnaa def nañu nawmakum seen nelaw subaatan muy noflaay. Loo sonn sonn boo nelawee 3 waxtu rek noppalu, bu nelaw amutoon dañ dee te fekk deewuñu. Wa ja'alnaa def nañu allayla guddi gi libaasan muy koddaay, la cay xew bu ko Yàlla feeñaloon musiba xam. Wa ja'alnaa def nañu annahaara bëccëg bi maashan muy waxtu sàkku dundu. Wa banay naa tabax nañ fawqakum seen kaw sab'an juróom-ñaari asamaan shidaadan yu dëgër. Wa jaxal naa def nañ ci asamaan soosa siraajan kandiya wa haajan bay tàkkaa kon. Wa ansal naa wàccee nañ minal mu'siraati ci niir yi maa an ndox sajjaajan bay dotti haa kon. Li nuxrija ngir nañu génnee bihi ci ndox moomu habban pepp wa nabaatan ak gàncax wa jannaatin ak i tool alfaafan yu tàppaloo. Li ma leen xamal nag, inna yawmal fasli ni ka bisab teqale ba kaana nekk na miiqaatan di waxtu rendez-vous war leen a fay yéen ñi def lu baax ak war a fay ñi def lu bon. Yawma yunfaqu laa wax mooy bis boo xam ne def na wal fi sóori ca bufta ba. Fa taatuuna ngeen dikkal ñu afwaajan min ngeen nekk ay mbooloo. Wa futihat hubbilu asamaawu asamaan fa kaanat mu nekk abwaaban di boromi buntu. Wa suyirat jéeréef aljibaalu doj ya fa kaanat mu mujj saraaban di njunax. Inna jahannama naka safara kaanat nekk na mirsaadan di fuglu li taaxiina ñeel way bew ñi, li taaxiina ñeel way weddi ña, maaban muy ak delluwaay. Laabisiina way sax lañ fiihaa ca safara ahqaaban diiru jamono. Fu ko defee bu ñu fa duggee nag laa yasuquuna duñ mos fiihaa ca safara bardan nelaw wala sharaaban du caa kenn ndox mu sedd. Ah, luñ fay mos nag mu ne illaa xamiman xanaa lu dul ndox mu tàng jër, istisnaaw munqati' la, wa gasaaqan ak dëtti waa safara. Buñ leen lakkee seen dëtt yi nga dajale ko moom la ngeen naanal, mooy seen boisson. Kon gis nga Yàlla ngoog wax na ni mbir ñi xéeféeri yaakaare mbir mi demee hut ko. Xoyofal ngeen lu diis, xoyofal ngeen lu diis a diis a diis te mooy yowmal qiyaam. Man nag danaa leen wax wan sama kartan ba nga xam ne su ma leen ko wanee yowmal qiyaam ngeen ne gisoon nañ ko dara ci àdduna. Xoolal ma suuf si ni mu yaatoo, ku ko mën a tàllal mu tëxe banku, mu ngi nekk ci muy suñu lal, ngay tëdd ka toog ka waaxoo ka lu la neex def. Nga jël métro yi teg ko ci nu mu diisee wonkuwul. Nga jël maanaam tabaarakallaahu avion yi wàccee ko ci wonkuwul. Ngeen jël seen bâtiment yi installé ko ci dëkk ci wonkuwul. Ngeen cay mooy Yàlla ak seen diis ak bàkkaar yeeg na ngeen cay doxee wonkuwul. Lii ki ko man da nga xam ne borom kartan la. Mu jël asamaan yi tiim ñu fii ak suuf rek doxab 500 at la. Beneen asamaan beeg moromam noona ba ci juróom-ñaar. Mu nekk am mbaar mu amul yemukaay. Te ànd ak loolu lépp gisu leen benn keno bu ko téye, bilaa imaadin taraw naha. Te kat suñu entrepreneur yi ku ci bëgg a tabax terrain boo xam ne 10 sur 15 rek nga samp lu ëpp 30 poto, balaa am 2 at 3 at nga gis fissure ya. Yàlla nag defal leen lii amul te kenn gisul ci benn fissure. Kon Yàlla rek a Yàlla. Su ko defee asamaan si ma installé leen ca biddiw, ma installé leen ci maanaam biddiw bu ñu tuddee jant, muy takk di leen leeral.
Ngeen ci mën a doxi seen soxla, man ngeen dem ba mën caa jëlee maanaam ay solaire, man ngeen dem ba mën caa jëlee courant bi, lépp ma installé leen ko ci jant bi, ngeen mën ko caa jëlee. Ma defal leen niir yi muy sotteeku. Jigéen mu'siraat dafa ko niral ak jigéen guy bëgg a gis reegal. Jigéen bu commencé gis reegal da nga gis muy commencé toq ci moom, deret ji di génn di set. Yàlla ji tamit bu xiinee sëf aw niir ba commencé bëgg a taw, da nga gis muy commencé sotti ay ñepp ñeppal. Bu demee ba ci kanam nag taw bi door a sotteeku. Ma jël taw boobu muy benn benn xeetu ndox, bokk benn caf nga, ma saxalal leen ci ay gàncax yu wuutee caf nga, wuutee ay couleur. Kaa ni ñëw wex xatt, ma jël maanaam limon bi mu forox, ma jël orange bi mu saf suukar, ma jël nangam ak nangam ci lépp benn xeetu ndox yàlla def ko ca. Seen tool yaa ngi nii bëri, kenn ku ne la ngay bay, ñee ngay bay gerte, ñee dugub, ñee di bay mango, ñee di bay ay xaal, te loolu lépp benn ndox mi laa leen yónnee man yàlla. Kon yàlla rek a yàlla. Mu ne nag bu ñu yeggee ca bisab rendez-vous ba nag, foofa nag mooy nekk bisab fay ba. Buñ demee nag balaa booba da ngeen génn seen bàmmeel yi yéen ñëpp, fataatu na ngeen dikkal ñu afwaajan, mbir ngeen nekk ay mbooloo. Ba ko yàlla waxee, Muaz ibnu Jabal moo ñëw ci yonantu bi ne ko luy maanaam fataatu na afwaajan moom lu muy firi? Mu ne ko hee, laaj nga lu rëy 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 rëy. Mu ne ko gis nga bu yowmal qiyaamee nit ñi buñ dekkee ci seen biir bàmmeel yi danañ nekk fukki xeet yu wuutee, danañ dekki ànd ak fukki xeet yu wuutee. Mu ne am na ñoo xam ne buñ dekkee ci seen biir bàmmeel yi, bu ñu génnee ci seen biir bàmmeel yi, dañuy mel ni golo. Ku gis golo gis nga leen comme golo. Mu ne ñenn ñi ñëw amee meloo mbaam xuux, ñenn ñi ñëw dañuy gett seen tànk ya, dafa mel ni seen tànk ya mooy féetee fa seen bopp ya nekk, seen bopp ya nekk fee seen tànk ya ñu juutu, noonu la ñuy nekkee. Su ko defee tamit mu ne am na ki ñoo xam ne dañuy xasaw xuttu, ñooy raw maanaam xet ak médd, ñu mel noona. Am na ci ñoo xam ne buñ leen dekkilee dañuy gumba, am na ci ñoo xam ne tamit buñ leen dekkilee dañuy muuma, am ci ñoo xam ne buñ leen dekkilee dañuy tëx, am na ci ñoo xam ne tamit buñ leen dekkilee ala kulli xaal seen cër ya dafay wàññeeku. Bañ lay suul sa cër yi benn wàññeekuwut, waaye dañuy wàññeeku, seen tànk ya dagg, seen loxo ya. Tey am na ñoo xam ne xaal boobu la ñuy dundee barsax. Ñoo xam ne tey maanaam seen benn cër manqué wutoon, waaye biñ demee barsax dañoo mujj paralysé. Ñenn ñi seen loxo ya dafa dagg, ñenn ñi seen tànk ya dafa dagg. Xaal boobu nag la ñuy nekk ba war koo dekkee ëllëg. Yonentu bi nag ba mu waxee loolu, Muaas laaj ko ne ko ñi nga xam ne bu ñu dekkee dañuy amee meloo golo ñooy ñan? Mu ne ko ñooñu mooy doon rambaajkat yi. Képp kuy rambaaje nit ñi di yàq diggante ñaar ñu juboo, jëkkër ak jabar, nit ak waajuram, nit ak mbokkam, nit ak dëkkandooram, toxalee wax fii yóbbu wax fii ci xanam ak yàq, bu yowmal qiyaamee booy dekki da ngay amee meloo golo. Yonentu bee ko wax. Te rambaaje gën a yées ki jikko yi. Ruuxul bayaan bi mii moom laa tiim, mu ne benn waaye dafa bëggoon a jënd ab jaam. May jaay sama jaam bi de, waaye ku dëggu la nag. Mu ne ko sa jaam bi may jaay mbaa amul ayib? Mu ne ko ah kay, benn ayib dong la am, ku nangoo liggéey la, ku jàmbaar la, waaye benn ayib la am, ayibam mooy rambaajkat la. Mu ne ko loolu garaawut, mën naa koo tollare. Rambaaj rek kay jikkoom. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko loolu du problème, mën naa koo yore. Waaye nekk jikko yëpp rambaaj ci gën a yées. Mu nekk fa moom ak jabar ja ca kër ga. Mu toog ba ci kanam rek mu woo soxna si ne ko sa borom kër gi da laa andi ci kër gi waaye nobatut la, xelam ma ngi ci takk ñaareel, loolu maa ngi la koy xamal. Léegi nag boo fexee ba ut paaka daggal ma kawar gi, danaa la ci mën a liggéeyal ba nga xam ne dootul am ñaareel. Ah, mu ne ko waaw waaw, loolu kay dinaa yomb na ma, bay bàyyi ba ñu ba mu tëdd nelaw rek ma dagg kawar ga. Mu dem gis tamit borom kër ga ne ko sa jabar ji soo moytuwut dana la rey, booy nelaw na nga bàyyi xel sa bopp nga wut fetal, gis naa ne boo moytuwut dana mi ngi yore paaka dana la rey. Góor ga commencé nelaw jaaxaan rek ak pistolet bi, toog tuuti commencé gëmmu rek mel ni kuy nelaw, jabar ja foog ne ma ngay nelaw, mu jël paaka ba bëgg a dagg kawar ga rek, mu jóg rek tiire ko balu fetal ba, mu doxee fa dee. Kon gis nga rambaajkat ba mu duggee ci kër ga la ko tas. Am na rambaajkat yoo xam ne kër gu ñu yendu mbaa ñu fanaan fa, kër ga dootuñu xamati jàmm, bu ñu fay bàyyee ko mu jaxasoo. Day ñëw fekk la nga toog sa néeg bi nangam, waaye yow néeg bi noo ci mën a dëkkee?
Sa lal bi kenn xamul lu mu niru, sa armoire bi. Doo wax ak sa jëkkër ji mu jéem la koo sanseel nangam ak nangam ak nangam, xamoo sa bopp tamit. Sa jëkkër gi ñëw rek nga commencé ko tuur coow, indi ko loo xam ne attanut ko rek mu fase la. Kii tamit dem ca kër sa jabar gi na nga ci bàyyi xel, rambaaj du jeex ci dëkk bi. Leen ni ñëw ci ñëw ne ah, surtout téléphone yi léegi dafa yomb, fi nga toog lañ lay téléphoné. Yow de sa jëkkër toujours mu jaar fekk otoom bi, danaa ko gis muy gaare ci buntu kër nangam, man daal foog naa ne la muy dox leerut, fekk moom la muy wax a wóorul leerut rek, fekk waaja la muy wax moo leerut, waaye fekk waaja la muy dox leer na. Kon yooyu yëpp rambaaj bokk na ci jikko yi gën a xées ci xeeti jikko yi. Noonu la ko yonent bi toppalee nag fukki xeet yi ñu war a mel, kenn ku ci nekk melokaan wa nga melokaan woon ba tax buñ la dekkilee nga am beneen façon melokaan. Yow nag yaa ngi jëlee lancement ba ca barsaq, su ko defee nga dekkee moom na jëm yowmal qiyaam. Kon nag ku bëgg a mucc ci jikko yooyu ci gàttal, ah, na nga fexe jikko jikko ju baax, def santaane lislaam yi, bàyyi ay tereem. Soo ëllëgee da nga mucc ci paralysé, da nga mucc tamit tabaarakallaahu ci gumba, da nga mucc tamit ci ak tëx, da nga mucc tamit ci ak muuma. Su ko defee tamit da nga mucc ci ñi nga xam ne buñ dekkee seen làmmiñ dafay bocceeku naanaam ci seen kanam, nga xam ne seen tànk da nga koy mën, da nga mën dëgg seen làmmiñ ya. Yooyu yëpp yonent bi keroog ba ko Muaaz ibnu Jabal laajee, mu ne ko hee, laaj nga lu rëy de, fataatuuna afwaajan, lu garaaw nga laaj, di ko détaché par noonu ba mu jeex. Kon nag melokaan yooyu yëpp yal na Yàlla musal ñu ci. Yàlla ne buñ duggee safara duñ nelaw, te xam nga nelaw lu am solo la. Lu nit ki sonn sonn, su ko Yàlla roofee nelaw rek mu mujj maanaam noppaluwaat, amaat forme, lu mu bëgg a def def ko. Waaye bu nelaw amutoon danañ dee te fekk deewuñu. Kon nelaw lu am solo la. Waaye tamit mu ne bëccëg bi mooy waxtu sàkku dund, wuti dépense, guddi gi mooy waxtu nelaw. Moo tax ñaari kaaru Yàlla yi boo ko wuutee rek mu feeñ. Bis boo jëlee maanaam liggéeyab guddi bëgg a nelaw bëccëg, da nga xam ne nag nelaw yu guddi nelaw yu bëccëg mënu koo remplacer. Waaye da nga yëg rek tamit liggéeyab bëccëg liggéeyab guddi mënu koo remplacer. Ndax li Yàlla wax nii moo tax maa leen defal wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'ashan, benn mënu cee wutu sa morom. Guddi gi moom boo sonnee 3 waxtu 4 boo koy nelaw rek tabaarakallaahu wér, sa yaram wi am doole, nga amaat force, loo bëgg a def def ko. Waaye nit bu dul ñàkk nelaw feebar yu bari mën naa dox ci moom. Médecins yi dañuy wax ne nit ku nekk li gën a bëri ci lu mu war a mën a nelaw mooy 8 waxtu. La gën a néew ci li muy war a mën a nelaw mooy 6 waxtu. 6 waxtu boo ko du nelaw rek mën naa am lu muy feeñ ci sa dund gi. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom dee nañ te fekk ñu ngay dund, 2 waxtu sax duñ ko nelaw ci guddi gi, li ci des yëpp dañ koy jaamu Yàlla. Rijalun fil xayaati lahum mamaatun bima sabaru wa aysuhumul manaaya. Kooku boo ca yeggee dootoo xamati nelaw, sa nelaw gam-gaman rek lay doon. Kon loolu wax na ko. Ñu ne ko nag yow Yàlla bu ne laabisina fiha ahqaaban, borom xam-xam yi coow nañ ci. Ñu ne dafa ne laabisina fiha ahqaaban, ahqaab mooy jama xuqub, te mooy xuqubu mooy 80 at. Waaw, léegi nag Yàlla jamoo ko jamoo taksiir. Ñu ne kon dafa mel ni seen mbugal ma am na àpp, buñ ca heggee mu jeex. Ñu ne déedéet, ahqaaban la wax de, da koo jamoo de ay jamono, ay jamono xamoo fu mu xem di. Te maanaam ay jamono yoo xam ne benn jamono ju nekk 80 at la. Te xam nga ne xat mu nekk 12 weer la, weer wu nekk 30 fan la, fan bu nekk ca àllaaxira junney junney xat la. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'udduna, kooku fu mu xem te mu ne ahqaaban. Kon laabisiina ji, laabisiina fiha ahqaaban. Ñu ne waaw, boo demee Ibnu Abbas mu ne waa safara bu leen wóoree ne danañ sax safara lu toll ni jembaraay yi sax dañuy kontaan. Waaye nag dañuy xam ne boo xasee dugg safara foofa amul yemuwaay, dootuñ génnati mukk. Su ko defee tamit nag amul fenn fu muy xem, da koo waxee noonu ci waxin wi. Kon loolu la moom la leen wax. Ñu ne sax aaya jooju fol nañ ko, laabisina fi ahqaaban fa zuuqu falan naziidakum illa azaban, moo ko folli. Muy tekki ne daal mbugalam safara ci waa safara amul daytaluwaay, ndax mooy Yàlla yi amul mooy Yàlla gu gën a rëy kéeféer, waaye mbugalam Yàlla mi amul mbugalam Yàlla mu gën a rëy safara. Moo tax képp ku nekk kéeféer rek Yàlla mbugalee la safara, dootoo génnati. Su ko defee sama borom ne jasaan muy fay ak fay, fay goo xam ne wifaaqan aji dëppoog laak seen jëf ya. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna duñu yaakaar xisaaban ak réglé, foogoon nañu kenn du leen réglé. Wa kadaboo weddi woon nañ Bi ayatina suñ kaawteef yi kizaaban ak weddi. Wa kulla shay'in lépp lëf ñun Yàlla takk nañ ko, ahsaynaahu takk nañ ko kitaaban ci téere. Léegi nag fa zuuqoo mos leen, falan naziidakum duñu dolli leen mukk ilaa azaaban lu dul mbugal. Safara jeex na, ma ngay wax aljana. Inna lil muttaqiina naka nekk aji nekk la ñeexal way ragal Yàlla ñi mafaasan ak texe. Xadaa'iqa ay tool laa wax, tooli jardin. Wa a'naaban ak i ay raisin. Wa kawaa'iba ak i ay jongama yu yëkkatiku ci seesi ween. Atraban ñoo xam ne ay maas la ñuy doon 33 at wala 14 at. Wa kësan ak kaasi sàngara dihaaqan yu fees tepp. Te buñ duggee aljana laa yasma'uuna duñ dégg fiihaa ci aljana laghwan waxi mbóosóor wala kisaaban du caa kenn ak fen ak nar. Doo fa wax kenn fen loola, kenn du fen loo timit sa morom. Jasaan muy fay min rabbika bàyyi ko sa borom. Fay ga lan la mu ne xataa an may la laa wax. Xisaaban gu doy sëkk. Ku koy joxe nag rabbi samaawaati borom juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf wa maa baynahuma ak lu dox seen diggante. Kooka mooy kan? Mu ne arrahmaani mooy Yàlla. Koo defee laa yamliku ne amtit minu ci Yàlla xitaaban discours mooy wax tontu Yàlla amu fa. Lu dul ku Yàlla digal mu wax rek, te ka muy digal ñi wax ca moom tamit day nekk koo xam ne dañ koo di dañ daana wax baatab seede bi ñu war koo rammu. Yawma yaqumu, fàttalikul bis boobu dana taxaw, ar ruuxu Jibril wal malaikatu ak malaaka yi, su ko defee saffan mbir mu ñu def ay sàppe. Laa yatakallamuuna duñ wax foofa. Ila man azina, lu dul koo xam ne digal na ko, digal na la ñeel ko rahmaanu Yàlla. Te tamit wa qaala mu wax sawaaban wax ju jub. Wa qaala kay ka ñuy digal tamit ñu war a wax ca moom dafay nekk koo xam ne wa qaala waxoon na sawaaban laa ilaha illallah wala yashfauna illa liman irtada. Ku dul loola kenn du wax ci moom. Zalikal yawmu boobale bis alxaq mooy bis bu sax ba. Fa man shaa ku mu neex ittaxasa na jàpp ila rabbi jëm ci boromam maaban ak dellu. Innaa naka ñun Yàlla anzarnaakum waar nañ leen azaban ci mbugal xariban mu jege sore tudde. Yawma yanzuru bis boobu dana gis almaru camsi maa qaddamat la nga xam ne jiital na ko yaddaahu ñaari loxoom. Wa yaqul dana wax alkaafiru xéeféer bi yaa laytanii xellante woon na man kuntu ma mujj rek turaaban di suuf ndax ma xem fi. Kon saar waa ngoog Yàlla nee na waa aljaana maa ngi leen di fayee texe mafaasan bi maanaam fawsan. Foofa mooy ay tool, arab yi dañoo bëgg ay tool, tooli jardin. Su ko defee lépp nekk kër garab ya ràbbaloo jege suuf lool, ngay xéwlu ca ker ga di xéwlu ca meññant ma. Yàlla ak jongama yam joxe mu ne wa kawaa'iba atraban. Sàngara sa arab dañ koo bëgg, te sàngara soosa boo ko naanee sa xel du yàqu, doo saaga kenn, doo tuur ndox. Waaye waxoon naa la ko, sàngaraw àdduna boo ko naanee sa bopp bi métti, nga naan ko jàllar bi ku maanaam waccu, nga naan ko sa xel mi dem, nga saaga ku la ëpp doole, nga naan ko tuur sa bopp ndox. Ñeent yi mënoo teqali koog moom. Waaye foofa nag laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban gi ñu ne soo naanee sàngara soosa doo fenloo kenn. Dana bëri na sàngara àdduna nga naan ko, nit jege la man la fuuf wax nga ne ko waxoo dëgg di kayang kayangi. Foofa nag boo naanee sàngara ba kenn du fenloo kenn, àllaaxira amul loola. Yàlla nee na maa leen di faye fay goo xam ne ak may lay doon, kuñ may dag ne doy na sëkk. Yàlla dana la maye maye may ba ne ko doy na sëkk, soxlaatuma dara. Ki koy joxe mooy Yàlla. Su ko defee nag bis la bopp mu ne ruuxu, ba mu ne ruuxu kay dugg na ci malaaka yi, waaye Jibril dafa gën a tedd ci malaaka yi, moo tax mu njëkk ko tudd, door a dal malaaka yëpp nag moom mu duggaale ci biir malaaka yi. Su ko defee ngi def ay sàppe foofa nag kenn du fa wax xanaa ku Yàlla digal. Man za llazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Te kay wax tamit ñi war a wax ca moom mooy ku waxoon laa ilaha illallahu. Yàlla ne malaaka yi, yonantu yi, waliyu yi, borom xam-xam yi, dem leen ngeen ramm kooka. Su ko defee nag kooka door a mën a dugg aljana. Boo gisee mu ne yaa laytanii kuntu turaban, aaya ji wane na ne Adama yey na Iblis. Iblis mii doon xeeb suuf, ba Yàlla bindee Adama ci suuf ne ko sujootal ko, mu ne ko naka laay sujootalee lëndëm gi? Yaa ngi ko bind ci ban muy lëndëm? Man nga bind ma ci safara may leer. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Ah, man ta nekk. Waaye keroog buñ demee yowmal qiyaam ba Yàlla dagale bàyyi ma yëpp, yonentu bee ko wax, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg golo yeeg yëpp danañ daje ci péncam Yàlla ma. Bépp koo xamee ne nii ngay maandoog Yàlla, gàtt bu ci amoon béjjën ba tax nga mbëkk sa morom bu amutoon béjjën, Yàlla xeeñ la sa béjjën ya saxal ko béjjën mu fayu ni nga ko mbëkkee woon. Boo ko jamoon mu fay la ca jamu jam-jam ba. Suñu fayantoo ba pare nag, Yàlla soppi leen suuf, ñoom seen mbir foofu lay xem. Amul dugg aljaana, amul dugg safara. Lu dul ya ca Yàlla tànn ñi war a dem aljaana di bànneexel waa aljaana ci seen taar ba. Lu mel ni naaqatallaahi wa suqyaaha, yu mel noona. Ak hudhud bi Yàlla joxoon maanaam yonentu Yàlla Suleymaan, Ak gëléem ak yonentu Yàlla Muhammad ga, rab yooyu nga xam ne set nañ ne dañ dem aljana. Bu ñu soppeekoo suuf nag, xéeféer yëpp dañuy saalik, ña ngi leen jéng war leen dugal safara. Ñoom tamit ñu ne ah yaa laytanii kuntu turaaban, yellanti woon ñu nekk suuf ndax suñ mbir mi xem fii. Yàlla ne déedéet de, du ngeen nekk suuf de. Kon gis nga Iblis, Adama xëy na ko. Lu tax fii waxu ne yaa laytanii kuntu naaran, waaye dafa ne yaa laytanii kuntu turaaban. Kon suufa gën a suufa ëpp doole safara de. Fuuf suuf laaj ko maanaam promoteur yi nga xam ne dañuy jaay ay terrain, suuf loo ko dénk bu benn xat mu delloo la fukkam. Nga jënd terrain bi tey 5 million, teg 2 at 4 at jaayee ko 15 millions wala 50 millions. Waaye nag safara loo ko dénk mu yàqu ko. Soo fi jëloon sa xaalis bi dénk ko safara si léegi mu lakk lépp te yoonam nekkut ca. Kon suuf du maanaam safara suuf du moromam. Nga jël suuf dénk ko sa jiw wii, xam ne benn leket nga ko def, mu ne yaa ma dénkoon benn leket, tey ma delloo la ba sa xol sedd. Danaa la delloo sarsey ngooñ yu bari pour sa xar yi ak sa bëy yi ak sa nag yi sa fas yi. Tey ma delloo la mbaami gerte yu bari nga dem takki soxna ak tabax sa kër gi. Yaa ma dénkoon benn kiiwu dugub bu tuuti, ah tey ma dee tey ma fay tey ma fayee la ay jox yu bëree bëri bëri bëri, mu nekk ab jaag nga soq ko nga wal ko sa soxna yëpp jëriñu ci. Kon nag masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kon dëgg-dëgg suuf du moromam safara, loolu la Yàlla jàngale. Bàyyi na wax jooja mi ngi ci suuratu naasiaati. Saaru dafa tëb rek di gëñ. Yàllaa ngi gëñ ci malaaka yi nga xam ne ñooy buddi rooxuy xéeféer yi, waaye mi ngi gëñ tamit ci malaaka yi yërmande yi nga xam ne ñooy nocci. Ab jullit ak rooxoom buñ koy malaaka yi dindi dañ koy nocci. Xam nga nocci foo ko déggee xoyof na, borom du ko yëg, ndax rooxo gi dafa installé wu ci sa jëmm ji yëpp, jàpp maanaam sa 300 sofe sofe yi ak 63 ci la installé wu. Doomu aadama loolu xam ci ay mafasil. Buñ koy buddi nag ci ab xéeféer, yaram wi yëpp koy yëg. Sukuraat ga métti muy jooy moo gën a métti fees der boo xam ne borom a ngay dund. Kuy dund ñuy fees sa der bi métti na. Sukuraatul mawti moo ko gën a métti ci ki texe xadi. Waaye ki texe nag moom buy def sukuraatul mawti day yomb ci moom. Malaaka may ñëw rek ci mbaggam mi, ci la palaawu aljana nekk, mu wan ko ca loos maa xam fee ngay dëkki ëllëg. Mu koy xool ak taar ba, di xool maanaam la ca nekk ak taar ba, ba ñuy nocci rooxo ga sax du ko yëg, bët ya day mujj buqee ko. Yonent bi ne wax leen bisimilah yi ngeen sëlam ko. Su ko defee nag moo tax roox ak xéeféer wan naasiaati la wax. Naasiaati mooy buddi. Xam nga buddi foo ko déggee métti na. Waaye nag buy ab jullit nocc la wax, rocci nànk. Moo tax mu ne wan naasitaati, moom da koy rocci nànk rek doo ko yëg sax. Su ko defee tamit nag buñ ko noccee malaaka yi tamit nag kontaan di sabbal, ña ngay sabbal di wax subhanallah, di sabbal roox ak jullit gi di ko màggal ndax moo doon topp Yàlla. Mu tafal ca fa saabiqaati, ña ngay njëkkalante di kursu, jël maanaam roox ya teg ko ci ay palaat, yàkkamti pour di ko yóbbu illiyiina, di kursu, kenn ku nekk ne maa koy yóbbu. Moo tax mu ne fa saabiqaati sabqan. Kon maanaam malaka mi Yàlla wakiil mbiram roox yi mooy malakal mawti. Qul yatawafaakum malakul mawti la fi wukkila bikum. Su ko defee malakal mawti moomu moom lañ wakiil mbiram rooxu yi. Ñu ne seesam ba ma ngi ca ñeenteeli asamaan. Moom nag am na ñu koy dimbale ca ray ga. Tiim na rooxu yépp comme ni mu tiim yow mi tiim sa palaatam ndogu bi wala sa kaasu ndogu bi ni nga ko tiimee. Bu ca weñ dalee nga mën a génnee, bu ca lu ca bokk nekkee te lu ca bokkul nga génnee ko. Noonu la tiimee rooxu yépp. Wane tamit fonk liggéey. Liggéey dafa jafe. Bu la ko Yàlla joxee tànn ñëpp, jël liggéey bi jox la ko, bàyyi ñu mu ñu ko mënoon mu bàyyee ko, mu bàyyi leen fi, da ngay fonk liggéey ba. Fonk liggéey baa tax rooxu gune koo mën a doon, comme yaa ngi borom bakkan am rooxu rek, bët bu set dana la vérifier juróomi yoon ndax sa diir bi jotagutam déet. Kenn ku ne dana la vérifier juróomi yoon, xool ndax diir bi jotagutam déet. Kon li muy tekki liggéey yombut, buñ la ko joxee bu ko fooyee, ndax place boo mën a doon di ko xeeb am na kum tere nelaw. Waaye nit ñi dañ fiy tokk, damaa bëgg a liggéey, fu ne nga dem ñaan lu ji, dimbale ma, nome ma. Keroog ba nga ko waxee ne ko na nga ñëw suba ñu seet, 7 heures dana ko fekk ci buntu bi. Première suuram bi mu teel a ñëw lool 8 heures, waaye bu commencé def weer ñaari weer rek commencé fooxee liggéey ba. 9 heures léeg-léeg mu ne damaa feebar, Ma ngay jéem a xari matt te amul sémmiñ wu dëgër. Waaw, loolu xam nga dafay doy waar. Yooyu yëpp tey ci lañ nekk, loolu rek moo tardé réew mi. Liggéey liggéey yu dul jeex, kenn ku ne nga nommé ko di ko fay xaalis bu dul jeex, liggéeyuñ tous lu ci bëri. Dara liggéeyuñ ko. Dara dina ñëw loo xam ne 2 fan la war a am wala benn fan, muy traîner ba passé 2 weer. Kooka lam ca wekkoon lépp yàqu. Su ko defee kon tey ñàkk liggéey gi moo tardeel, waaye tey tabaarakallaahu li ñu fi nekk tey ci ay poste bu ñu doon liggéey rek réew mi développé. Ndax réew mu nekk ñooñam ñoo ko mën a développé, waaye ñu ngi ko mën a développé ci liggéey. Waaye nag foxee liggéey rek, foxee liggéey rek, foo ca dem rek da ngay mujj maanaam jéppi nit ña. Kenn ku ca nekk lam doon laaj te bu weer dee ñoo gën a mën a fay, koo fayut mu commencé dugg ci ay kaas yu dul jeex. Kon loolu yëpp ay xaq la bu yowmal qiyaamee dañ ko réglé. Kon liggéey yombul, ku ko Yàlla jox bu ko foyee. Malakal mawti mi bi ko Yàlla joxee liggéey bi da koo saytu ba mat sëkk. Bakkan bu mën a doon bët bu set dana vérifier la juróomi yoon ndax diir bi jotagutam déet. Kon xam nga ko kenn du ko tardé de. Su ko defee gàngu naayam gi ñun ñii ñëpp am na garab gu nekk ci kaw suñ bakkan ya dafa méngoo xobu garab yooya. Ndax kenn ku ci nekk sa rawaxaan am na ci kum ne, am na koo xam ne tey rawaxaanam boo ko fi jëlee rek mu jugee ko fi, mbaa mu am lu feeñ ci moom léegi. Ñun tamit suñu rawaxaan ya mooy xob ya. Su demee nag ba nga xam ne 40 fan dese nañu ci àdduna bi rek, su ko defee ñi wàccee xob wa nag mu wàcc ci moom, mu jël bureau bi ne ah kii kay 40 fan a ko dese ci àdduna, waaye malawul a'la moom jeexal na ci, waa kaw su tàgge nañ la. Nit ku nekk ba nañ laa tàgge ci suuf fekk nañu tàgge la ci kaw 40 fan. Su ko defee nag ñi effacé sa tur wa ca diiwaan ba. Buy ku texee xadi buñ ko effacé day ñuul kukk, buy ku texee buñ ko effacé day leer, ñi xam ne kii ku texe la. Su ko defee nag bu demee ba heure ba jot rek fa mu nekk lay nekk rek xëcc sa rooxu gi, ndax mi ngi ko tiim. Moom nag day tàmbali rek, am na malaaka yu koy jàppale ñoo ñëw ñoom joggali la. Waaye am na ci nag ñoo xam ne seen rooxu ya malakal mawti du ko jàpp, Yàllaa koy jëlal boppam. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña, xam ne Yàllaay rocc seen rooxu ga tañam gën a seddee, yoonu malakal mawti nekkul ca. Kon loolu la Yàllay wax si nii ci saar wi.